Télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV. Ñu ngi leen di nuyu nuyób islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyu bi as Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ko nuyu, di ko ziar ak mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa gépp, waaye di baral nuyoo, di baral ziar Sëriñ Abdou Samad, moom mi nga xamee ne mooy kilifa ak As-Samadiyya TV. Xam naa dañuy ñëwaat tey rek ci sunu jataay ci xasiida ak Xuqal Bukaaw, muy xasiida bu am solo, sëñ bi bind ko te bindee ko Touba ci atum 1311 ci weeru koor ga. Loolu ku dem ci Minanul Baaxil Xadim danga ko fa fekk. Jotoon nañoo ñëw nag circonstance yi sëñ bi waye xasiida xuq. Jataay bi weesu ñëwoon nañ ci li tax sëñ bi way ko, te muy Xaadima Jaxate Kala. Kon nag tey dañuy dugg ci bayit njëkk wi, te mooy xuqal bukaaw ala saadit namwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaat. Mu ne jooy sang si nga xam ne ay way dawlu lañ, ñooñu jooy leen war na. Wali wi ak ñu baax ñi nga xam ne dañoo dem ca dëkkaaleek seen borom, ñooñu jooy leen war na. Assaadaat mooy saadatul umma wa aimmatul hidaaya, mooy sangu xeet wi, te mooy ñi nga xamee ne ñooy njiit ñi nga xam ne ñooy gindi nit ñi, nga xam ne ci ñoom la suuf leeree ci leeru xam-xam ak tudd Yàlla. Ñooñu nag bu ñu wàccee liggéey, asamaan si ak suuf si dañuy jeexetal ci ñàkk giñ leen ñàkk, ndax ñoom nañ nekk woon ci suuf ci barke, ci yërmaane, ci teewu xudurul ilaahi ci àdduna bi. Kon xuqa masdar la bi max na war na. Jooy leen ñoom jaadu na, yàlla na. Assaadaat jamxu sayid la, pluriel sayid la, mu jublu ci gaa yu baax yi, ñi xam Yàlla, nga xam ne ñoom sang lañ. Am waat mooy ñi tàqale ko dund àdduna gi, waaye nag seen jëmm rek la, waaye seen ru moom ma ngay dund fa sunu borom, ni ko sunu borom waxee: wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun. Kon suuf si da leen di jooy, ñoom sang su baax soosu, ni leen di asamaan di jooyee, nga xam ne dañu am njàqare, ndax ñoom balluwaayu leer la woon, leer lañ woon ak dund kuru. Kon bayit bi bayit fasaxa la, nga gis istihaaru makniya da ca am ci tabkil araadi alayhim kas samawaati, mu melal ne suuf si ak asamaan si dañuy jooy, mu mel ne dañoo doon ay yëg-yëg, doon ay être humain, am ay yëg-yëg, am ay sentiment, bay jooy ci ñàkk gaa yu baax yi. Loolu taswir la, imagination ni dafay tegtale màggaayu sang yooyu ba ñoom suuf si ak asamaan si am jeexital ci ñoom. Xam nga nit barab bu mu toog di fa jaamu Yàlla, barab boobu Bis bu génne àddina dana ko yëg. Waaye asamaan si nga xam ne buntu jëfam ju baax ci lay yéegee, bis bu génnee àddina moom itam dana ko yëg. Attaxaabul nag da ca am ci diggante al ardu ak asamawaat. Mu wane ne kon njàqare gi am ci wàccuk liggéeyu sang ñooñu, njàqare soosu lu général la, mbooleem la ca kaw, ñi ca kaw ak ñi ci suuf ñëpp ñoo bokk yëg loolu. Loolu tibaax bu am solo la ak di wane asumuliya nga xam ne ñàkk gi ñeen ñàkk asamaan yëg nañ ko, suuf yëg na ko. Bu dee nag ci almaxna suuf yi, bayit wi waxul jooyu kese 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 ngir ay sentiment, waaye jooyu ruux bu jugee ci waxyu ci wëli yooyu nga xam ne ay sabab lañu woon ci yërmaande sun borom ak barkeem, nga xam ne bu ñu wàccee liggéey barke boobu, bu ko defee ak lëndamaay googu ñu fi bàyyi, loolu mu indi vite. Kon jooyu asamaan si ak suuf si symbole la rek ci doguk faydul ilaahi googee nga xam ne ñoom ñoo ko doon xëcc di ko jëmee ci mbindeef yi. Kon bëgg wëli yi ci bëgg Yàlla, ndax ñoom ñooy maxallu anwaarihi. Kon matal kóllëre ci ñoom ginnaaw bañ fa jógee ba leen di jooy jooy xol, di leen ñaanal, di leen roy seen jaaruwaaya, loole lu yedd la. Kon jooy yi fii du signe de faiblesse, du signe de faiblesse, waaye dundu xol la ak yëg-yëg ci ña nga xamee ne dañ doon dund ci ñoom ci seeni leer. Kon dafay tegtale, dafay junñu jeexitalu gaa yu baax yi ak dappetoom, donte dañoo wàcc liggéey. Kon bayit bi dafa rafet. Kon bayit bi dafay wane sidqul atifa ak xóotu xalaat. Kon lii bayit la bu rafet. Kon xoqal bukaaw ala saadi amwaatin tabkil araadi alayhim kasamaawaati, bi ngi noonu. Cheikhul Xadim day wane ne jooy gaa yu baax yi ginnaaw bañ jógee, jooy gaa yu baax yi ginnaaw bañ wàccee àddina, jooy leen lu war la, lu jaadu la, ndax asamaan ak suuf ñoo ànd maase di leen jooy. Kon bayit bi noonu la demee. Gis nga, xoqal bukaaw la wax, xoqal bukaaw. Sëñ bi waxul yejoosul bukaa, li mu wax mooy xoqal bukaaw. War waru xol la, war waru xel la, war waru matal kóllëre la. Ndax sang su baax sii doonu woon ay nit ñu simple, ay nitu ordinaire, waaye dañoo nekkoon ay ponk ci xeet wi, nekkoon ay intermédiaire yërmandey suñ borom. Kon jooy leen mooy jooy leer gu fay ci àddina ak barke bu toxoo ci àddina jëm ca arrafiqul ala. Albukaaw nag màndargam cofeel la ak bëgg ak gëm gëm. Kon jooy yi du signe de faiblesse, du ak lompoñ, waaye dafay tegtale dundu xol ak matal kóllëre ci gaa yu baax yooyu. Kon képp ku amul njàqare ci ñàkk gaa yu baax yooyu, loolu dafay tegtale ne sa xol dafa wow, dafay tegtale ne sa xol la ca waroon nekk dëgg-dëgg ñëwu ca. Ndax ñëw na ci hadis yonent bi ne almaru ma'a man ahabba, nit ku ne yaa ngi ànd ak ëllëg yowmal xiyaam ak ka nga bëgg. Kon ku bëgg gaa yu baax yi ci tamuy dëgg, sa xol dana naqari, sa xol dana woyof ngir ñàkk gi leen ñàkk, ndax ñoom ñuy Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi. Mel ne nag univers bi di ànd nun ci yëg-yëg yooyu nga xam ne ak gëm Yàlla la. Univers bi yëpp, ñoom ñëpp dañuy dund ci tudd Yàlla. Bu fekkee nag képp ku génn àddina sa làmmiñ wi Daawul tàqale ko tudd Yàlla, ñoom dañuy jeexitaloo ci loolu. Moo tax sun borom di wax ca Usaynu Ibnu Yaqub alayhi salaam, mu ne: fama bakat alayhim samaau wal ardu, asamaan ak suuf jooyu leen, surat Duxaan aaya 29. Kon bu jooyu suuf si ak asamaan si ci bayit yii, daanaka mooy loolu Alxuraan wax. Kon Cheikhul Xadim dafa def jooy yooyu muy màndargam dunduk ruux, ndax wëli yooyu, gaa yi baax yooyu ñooy ñi nga xamee ne ñoom ñooy ñoñ yërmaande ji nga xamee ne day seen barke lay matale mbindeef yëpp. Kon gis nga xoqal bu kaw ala saadaati amwaalin tabki araadi alayhim kasanwaati, mi ngi noonu. Bayit wi muqaabala da ci am ci li gën a kawe muy asamaan ak li gën a suufe muy suuf si. Ñoom ñëpp nag am njàqare di jooy gaa yu baax yi. Kon bayit wi dañ ciy jàngetee ne Cheikhul Xadim dafa bëgg a yar murid yi ñu matal kóllëre ci seen sëriñ ak gaa yu baax yi, ñu matal kóllëre ci ñoom. Murid bi warta fàtte mukk ki ko yar ba tax mu jublu dëgmal su borom, na koy fàttali ci ñaan, na koy fàttali ko ci jooy jooyu xol, ndax jooy yooyu dafay taabiir, dafay bëgg a wane mbëggeel gu dëggu ak matal sàmm kóllëre gu dappatewu. Kon bayit bi dafay fàttali maqaamam gaa yu baax yooyu ci xeet wi, nga xam ne ñoom jëmm yi lañ daan yar di yar ruu gi. Ñoom intermédiaire lañ ci diggante leer gi ne leer diggante asamaan ak suuf. Moo tax bu ñu fàddoo, bu ñu wàccee liggéey, suuf si di jooy ngir seen fàddu, waaye asamaan si di jooy. Barab bu ñu mas a toog jaamu fa Yàlla, jàkka yi ñu doon toog yëpp dañuy jooy. Asamaan si buntu yi seen jëf ju baax doon jaar di jooy. Kon lii dafa Sëñ Tuubaa dafa bëgg wane ne tarbiya diggante sëriñ ak taalibe warta yem rek ci wàccub liggéey sëriñ bi, waaye dafa war a des di dund donte sëñ bi wàcc na liggéey. Ndax leer gi nga xam ne sang su baax soosu jëmmal nañ ko ci xol yi, leer googu day dox ci murid yi ba ci seen sëtaat. Kon leer googu warta fay. Kon bayit wii bayit wu am solo la. Képp ku jooyul sang su baax sii na jooy xolam te xam ne xolam dee na lu jëkk moom gaa yu baax yooyu di faatu. Uqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Uqa yell na, jaadu na, war na ñu jooy leen. Albukaaw masdaru bakka yabki, mooy tuur ay ronxoñ ngir amu naqar. Danañ ko jëfandikoo majaas ci mettit, am mettitu xol wala wonkub ruu. Saadaat jamhu sayid la, mooy ki sang keneen ku dul moom ci tedd nga, ci teraanga, ci jikko, ci diine. Bu dee ci al istilaahu suufi, as-saadaat ñu ngi ci jubale gaa yu baax yi nga xam ne dañoo sang ci seen xol, ay sang lañ ci seen ruu, du canguk alal wala canguk pouvoir. Am waat jamhu mayit la, lam ca nam nag mooy deewu jëmm, waaye ñoom seen ruux yi du dee, ndax ruuxu waliyu Yàlla yi ña ngay dund fa seen boroom. Ñoom dañoo mel ni que faatu ci bésu nit ñi, waaye ñoom ñuy dund lañ fi nasarillah. Tabkil araadi alayhim kasanwaat, mooy suuf si day métti, day am jeexital. Fii nag lii la day tegtal rek jeexatalu kawnu bi ci ñàkk gim ñàkk gaa yu baax yooyu. Kasanwaati loolu tashbihun baliq.
Li mu bëgg a wax mooy ni suuf si di jooyee, di jooyu majaas, noonu la asamaan si jooyu majaas. Bu ko defee univers bi yëpp di leen jooy. Kon lii ci arrasaa la gën a jëm, arrasaa u ruux yi, te mooy jooy ngir ñàkk gaa yu baax yi. Du seen jëmm rek de, waaye ngir barke bi daan wàcc ci ñoom, gindeeku gi, leer googu dog jëm dog, loola la ñuy jooy. Kon al bukaaw gi du infihaalan aatifiyan, waaye reconnaître seen xàq la ci umma bi. Kon jooy yooyu dundal jokkuk ruu diggante murit bi ak sëriñam ginnaaw bam wàccee liggéey. Nga gis sëñ bi ni mu jëfandikoo ci bayit wi lafsul araadi, tuddul al ardo, ngir tegtale lan? Al umum wal intisaar, ngir suuf sépp, bépp suuf rek boo xam ne nii gaa yu baax yooyu mas nañ faa teg seen tànk, sujjóotal fa Yàlla, tudd fa Yàlla, sikkar fa, jàng fa Alxuraan, suuf soosu da leen di jooy ngir ñoom bàyyi nañ fi jeexital ci leer ak barke. Asamaan si tamit noonu, attibaax am na ci diggante am waat ak tabki, muy tegtale ak tàqalikoo, séparation ci dund faatu jëmm ak xayaatul asar. Mu nuróole asamaan si ak suuf si, tasbihul ardi bi sama kas samawaati, di wane ne kon njàqare jooju ñu am ci gaa yu baax yooyu, sang soosu, du njàqare mbindeef rek bu limité, waaye xusnun kawniya la, njàqare boo xam ne univers bépp làmbo, ndax asamaan da leen di jooy ngir seen leer googu mu ñàkk, suuf si di leen jooy ngir ñàkk gim ñàkk xutax mu taxira. Kon ijaasu taabir dafa am ci bayit yi, te mooy xoqal bu kaaw. Nga gis ci ñaari baat mu boole ci baynal fiq wal wujdaan. Kon ci bayit wii dafay wane matal kóllëre diggante murit bi ak sëriñ, wane ne dund gaa yu baax yooyu moom du dog ci seenu faatu, waaye dafay toxoo ci dunduk saaxir dem ci dunduk baatin. Assaadaat mooy ahlu tarbiyatul ilahiya, ñoom ñi nga feesal àddina tudd Yàlla ak leer, ñoo xamal nit ñi jaamu Yàlla ak yoonu Yàlla. Jooyu asamaan si ak suuf si day wane ne univers bi yëpp daana jariñoo seen leer. Ba ñu toxoo nag, ñoom ñëpp ñu yëg ko. Te loolu Alxuraan ju ñu ne ko fama bakat alayhimu samaau wal ard. Ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñi nga xamee ne ay jalkati lañ, ñooñu de asamaan du leen jooy, suuf du leen jooy, ndax ñoom amuñu woon ab cër fa suñ borom. Nitu Yàlla yi nag, ñoom dañoo dundal suuf si ci topp Yàlla, seen ruu gi yëg ci Yàlla, ànd ak set, moo tax asamaan ak suuf di leen jooy. Kon bayit bi dafay saxal loo xam ni quraaniyun la, ndax su fekkee ne suuf si ak asamaan si duñ jooy ñi bew, waaw, loolu mooy kon danañ jooy gaa yu baax yi. Kon bayit wi day wane motal kóllëre ak reconnaître ngëneel, ñu fexe suñ xol yi di dund ci tudd gaa yu baax yi, sang si, te xam ne dee du dog mukk connexion bu nekk ci ruu yi gëm yi, da koy dolli ak sell ak cofeel, di ko fàttali barkeb waliw yi ne du doñ, du dog ci seen faatu, seen wàcc liggéey, waaye dox ci seen jeexital yi, jaar fañ jaaroon, jàngaat seen siira. Loolu mooy dëgg dëgg jooy yi, ndax ku dox fañ doxoon sa xol du dee mukk. Kon bayit wi bayit la wu am solo. Kon dee faatu gaa yu baax yi, seen wàccu liggéey yi, loolu ak majaas la rek, waaye seen ruugi mi ngi noonu. Kon suuf fuñ mës a toog jàng fa Alxuraan ak seen leer yi, jëf ju baax yi fu mu daan jaar ci asamaan si, loola da leen di jooy, loola da leen di jooy.
Kon xoqal bu kaw mi ngi noonu. Kon jooy war na, jaadu na, yell na ci sang su baax si nga xam ne dañoo way daw lañ, ndax asamaan si ak suuf si dañ leen di jooy. Kon bayit bu njëkk wi la ko Xaadima Jaxata Kala yónni woon sëñ ba nag yokk: abki alayhim wa arjo fil bukaayi xadan ridwaana man fihi xaabu bil xalawaati. Kon gis nga xasiida gi nii la mel. Gis nga bayit bu njëkk wi, abki alayhim, nga xam ne danaa ci ñëw ci jataay bii di ñëw, moom la sëñ bi wane jooy yooyu ba ci ñeenteelu bayit, ba ci ñetteelu bayit: yaa lahfa nafsi ala faqdi akabiri man xaabu li rabbin daahum lil xuluwaati. Kon foofa la ak ñeenteelu bayit bi nag muy wax nag ne suuf si, muy wax ne guddi yi ak weer yi ak suba gi ak ngoon gi yëpp dañ leen di jooy ci ñeenteelu bayit bi. Gis nga la tàmbalee ci juróomeelu bayit bi ba ci juróom-ñeenteelu bayit bi, foofa sëñ bi da cay melal gaa yu baax yi. Kaanu yaxudduuna tarkal wirdi maxsibahin min alxalaali min asbaabil musibaati, kaanu isa laylu alqa sitra sa halakin xaamu sirahan li ahli dujunaati. Ñoom de, ñoom gaa yu baax yooyu, ñoom sang soosu nga xam ne asamaan ak suuf da leen di jooy, man sëñ Tuubaa ma leen di jooy te yaakaar ci jooy yi ëllëg ngërëmal sama borom. Aha, ñooñu nga xam ne ñooy akaabir yi, nga xam ne dañoo fàddu jëm ci seen borom, seen borom woo leen jëmale ci ak kawe. Ñooñee nga xam ne guddi yi ak ngoon yeeg suba yeeg bëccëg gi ak weer dañ leen di jooy, ñooñee de ñoom ay jaamu Yàlla lañ woon ci topp seen borom, suñ borom nekkal leen loon ci ay xéewal. Ñoom gaa yu baax yooyu nag, ñoom bàyyi wird ak rek ci lu dagan, loolee ñi ngi ko jàppe woon ci lay waral musiba. Ñoom de bu guddi mësaana jot ñu jug dundal guddi gi. Ñoom ñooñee de ñoo jaay mbërënt jëndee ko tudd seen borom. Ñoom nelaw lañ jaay jëndee ko diyaa rek seen borom. Kon ñooñu de ñoom duñ fanaan ci kaw lal guddi. Ñooñu fàtt nañ Salma, fàtt nañ Layla. Noonu la ko toppee ba ca juróom-ñeenti bayit yooyu, ba àgg ci xadisuhum sikru moxni naafi in sama. Gaa yooyu daal seen waxtaan mooy tudd Yàlla, waaye du tudd Hind ak Lubna ci seen wax. Ñooñu daal not nañ seen noon yi, am nañ ay may, am nañ ay karaama. Gis nga ba ca foofa jeexee nag, mu indiwaat nag ay bayit ci tudd nag ponki wilaaya. Arkaanu baytil qawmi arbaatun biha yu assas bunyaanul wilaayaati. Noonu la ko toppee ba loolu jeex. Mu indi nag xawmun tariqatuhum takfil muridi asan minal maridi wa anwaaxul qurraat. Noonu la ko toppee. Mu indi nag juróom-ñaari bayit ci tudd lawaasim yi nga xam ne mënut a ñàkk ci ko bëgg a def jëm ci Yàlla. Noonu la ko toppee ba indi nag xeetu sëriñ si, xeetu sëriñ si moom itam mu indi ko ci ay bayit, mooy wal kullu min jumlati saadaati zu ratabin yakfil murida maridan za xawayaati, kullun min al qawmi cheykhun alimun warihun, minhum murabbin bi askaarin wa xalaati, minhum muraqin bi xaalin wahda abadan, minhum murabbin muraqin bi isharat. Di wane nag asnaafu suyux. Mu indi 10 bayit nag ci wane nag sang soosu muy wax. Indi aw bayit nag woo xam ne benn bayit la, mu melal ca melaw murid saadix, te mooy tuubaa li abdin muridin saadixin la moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ba loolu jeexee nag, mu indi juróom-ñetti bayit di ci wane nag sëriñ soosu, seeni baax baax, seeni jikko, seeni melo.
Mooy naaloo bi xafi rasul Mustafa rutaban salla alayhi fi yuhlil musiyaat, ba àgg ci min hat tabaxuru fi ilmi shariati. Bokk na ci seen melo yooyu géeju ci xam-xamu shariha ànd ak xam-xamu xaqiqa min xabli riyaadaat yi. Noonu la ko toppee ba foofa jeex. Ba loolu jeexee nag, sëriñ bi nag, gis nga, min ha talaasumu xawfillahi malikim xaalal bidayaati ma xaali nihayaati. Sang soosu daal, seen benn ba ci seen mujj ragal Yàlla rek, ndax ci njëlbeen gi ragal bàkkaar moo leen di jàjj, ci mujj gi seen mujjantal màggal jëlalaat. Ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa modeste, ku ci ne da ngaa gis ne yow yaa mbindeef yëpp la gën, yow yeyewoo karaama, ku ci ne da ngaa gis ne yaa yées ñëpp. Boole foofu muñ ngir Yàlla, tooñ gi leen tooñ ak musiba yi. Noonu la ko toppee ba àgg ci al ilmu simatuhum wal hilmu daydanuhum duna daxaawi wa inkaarin maqamaati. Kon mën na maa yem fii, daanaka lii mooy xasiida gi. Bu loolu jàllee, la def ci xasiida gi, sëriñ bi salaatu ala nabi la ko tënkee. Nam ko defee nag, danaa ci ñëw ci émission bii di ñëw. Waaye xasiida gi, bayit bu ci ne mooy firi moroom ja. Bayit yi ci des yëpp salla alayhi la ko tàmbale, salla alayhi noonu la ko tàmbale ba ci salla wa sallama am na ci salla alayhi ba àgg ci aahin nag ala faqri saadaati la ci ma daw bi maa ma daw min saxiraatin xajimaati, ba jeexale ko ci alayhi abqa salaatin bisalaamaha fi alihi lxurri kulla awqaati ala sahabati wa saadati kullihim ridwaanu rabbil aradi wa samawaati. Kon nam ko tàmbalee noonu la ko jeexale. Kon xasida gu gànjaru la, danañ ci ñëw nag bayit par bayit. Xoqal bokaaw nii ñu ko def, ñu leeral ko, saraa ko. Kon mën na maa yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wëy ak yéen ci xasida gu gànjaru gi, xasida gu neex gi, xasida gu yéeme gi, muy xoqal bokaaw. Te lépp yoon wi, ponk yoon wi, lépp yoon wi sëriñ bi def ko ci. Kon te xam nga xoqal bukaaw, sëñ bi mujj na ko talxiis, mujj na ko résumé ci bakkaytu. Loolu tamit danañ ci ñëw moom buñ jeexalee xasida gi rek, bakkaytu incha Allah lañ cay teg. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu dund, ñu doon ay murit yu dund dëgg dëgg xoqal bukaaw, ay murit yu melawoo xoqal bukaaw. Murit bu ne waroon naa jàng xoqal bukaaw ba dégg ko. Waaye yow moo ko mi, bu fekkee yaa ngi may topp ci jotaay yi di ñëw, da nga dégg xoqal bukaaw neem soob na sama borom. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may ñu niitoo ci leeru xam-xamu Cheikhul Khadim. Yàlla ñu Yàlla tëbb ca xam-xamam ba, tëbb ñu ca leeru xolam googu, ba ñu mën a leerloo sunu xol yi ci mën a saraa xoqal bukaaw, saraa bu Sëñ Tuubaa gërëm. Yàlla ñu Yàlla def dëgg dëgg ay murit saadix. Melaw yi murit saadix mel yépp Yàlla na nekk ci ñun. Kon maa ngi dog ngant di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification.